Bismillah, barke borom Tuuba. Maam Aadama dafa bokkaale Yàlla. Maa ngi tuub, du samay wax, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, sëriñu wahabis yi, moo ko wax. Bu ngeen gisee wahabis ku mu waxal naan la yow nitu bidaa nga, bokkaalekatu Yàlla nga ak yéefar nga, ci seen sëriñ yi lañ ko jëlee, seen waxi terroriste yooyu. Boo ñëwee ci kitaabu tawxid, bunt bi mu tuddee baabu xawlillaahi taala fa lamma aataahuma saalihan jaxala lahu shurakaa fi ma aataahuma, mu indi benn asar bu Ibnu Abbas mu firee aaya boobu, mu ne lamma taxashaaha aadamu xamalat fa ataahuma iblis fa xaala. Nee na Yàlla bi mu dogalee maam Aadama ak Awa wàcc ci kaw suuf, ba suñu yaay Awa daal di wann lor, daal di ëmb, Iblis da leen a dikkal ne leen: inni saaxibukuma allazi axrajtukuma min al jannati, maay seen àndandoo bi leen génne woon àjjana ci samay pexe. La tutii'unni, da ngeen ma topp ci li ma bëgg, aw la aj'alanna lahu qarnay aylin fa yaxruju min batnihi, min batniki fa yasuquhu. Sinon danaa la daa saxalal sa doom ji nga ëmb ay béjjën. Xoola ma lii rek, mu génn ci sa biir bi, yow Awa, daal lay rey. Dégg nga, di leen menacé nag, naan leen danaa ko def. Gis nga, wala af'alanna, wala af'alanna, danaa ko def. Yu xaw yu foofu mu leen ragalloo, di leen tiital. Sama yaahu, li ma bëgg mooy ngeen tuddee ko Abdal Aarisi, mooy jaamu Iblis laa bëgg ngeen tuddee ko seen doom ji. Bu leen ko tuddee jaamu Yàlla de, tuddee leen ko jaamu Iblis. Fa abaya, ñoom ñaar ñu bañ ay yutti aaxu ci topp ko ci loolu mu bëgg. Fa xaraja, doom ji daal di juddu mayitan, dee. Ah, mbir am na de. Summa xamalat, yaa Awa daal di wannaat lor, ëmbaat. Fa ataahuma, mu dikkalaa leen, fa xaala misla xawlihi, mu waxaat leen comme lam leen waxoon, tuddee leen ko Abdul Xaarisi rek, Abdul Xaarisi di may. Fa abaya ay yutti aaxu, ñu lànk ci topp ko ci loolu. Fa xaraja mayitan, ñaareelu doom bi juddu daal di dee. Mel ni daal Yàlla da leen di natt. Summa xamalat, troisième fois, soxna si wannaat lor. Fa ataahuma, mu dikkalaat leen. Fa zakara lahuma, mu wa fàttali leen lam leen waxoon, ne leen da ngeen ko tuddee Abdul Xaaris, sinon ma rey ko rek. Fa adrakahuma xubbul waladi, ndeysaan, bëgg doom, cofeel ci doom daal leen di dikkal nag. Fa sama yaahu, ñu daal di sede, ndeysaan, tuddee ko Abdal Xaarisi, jaamu Iblis. Fa zalika, mu ne fa li zalika xawlu, looloo tax Yàlla daan ne jaxalaa loo shuraka, ñoom ñaar dañoo bokkaale fii ma ataahuma. Te aaya bi mu fasiroon te firéewuñ ko nii de. Yàlla day wax ci naw di wax ci jins, maanaam de manière générale diggante góor ak jigéen, mais pas yónnent du bokkaale Yàlla. Léegi nag boo ñëwee ci masala yi, moom bu waxee ba pare da ciy tirer ay conclusion. Moo tax mu ne fii masailu, lii am na ay jàngat, masala yu ñu ci mën a génnee. Bi ci njëkk, tahrimu kulli ismin muhabbadin li ghayri laay, bépp tur boo xam ne nii day nuroog luy jaamu keneen ku dul Yàlla dafa xaraam. Yéen a ko dégg de. Kon li maam Aadama def bokkaale la, dafa xaraam. Tafsirul aaya ñetteel bi mu ne anna haza shirk, bokkaale Yàlla gii, kan moo ko def? Aadama ak Awa. Min mujarradi tasmiyatin, ma ngay rafetal nag, nee na noo ci tur wi rek la yem. Ah, yow yaa ne fii affaire bi dafa araam, tuddee tur woowu ba pare ne ci tur wi la yem. Lam tax sod xaqiqatuha, jublu wuñ ci daal ca dëgg-dëgg. Waaye mais yow lan moo tax kon nga naan tuddee weneen tur, te yow yaa ne maam Aadama moo ko tuddee? Ci buñ sukkandikoo ci moom, ay asar yu wér ak ay hadis yu wérul rek la téeréem bi feesee. Kon bu ngeen gisee ñu naan ab sëriñ wala ay tariixa yi ay bokkaalekat lañ, ci yónnent yi lañ ko tàmbalee. Te dinaa dugg ak yéen ci usulu salaasa, ci anwaaxul xibaadaat yi, ñu xool ba xam yooyu amul li ngeen ci jëñ ci ay yónnent. Incha Allah seen caaxaan yi ak seen fen yi, seen tawxiid yu bon yi nga xam ne tawxiidu bokkaale Yàlla la, tawxiidu jaamu xërëm, jàpp ne Yàlla day daw ay xel comme ni ko Usaymin waxee, jàpp ne Yàlla bu toogee ci aras day kiij kiij yi comme ni ko Ibnu Taymiya waxee ci bayaanu talbisil jahmiya ak yeneen ak yeneen. Ibnu Xayim naan Yàlla day wër ci suuf si di taxawaalu, di tawaaf, fa asbaxa rabbuka yatuufu fil ardi, lépp dina génn. Ñu xam ne yéen ay wahabist ngeen, du ngeen ahlu sunna, du ngeen ay sunit, du ngeen dara lu dul ay saay-saay yu ñoo bëgg a yàq diine. Fekk diine mat sëkk ci lislaam, sëriñ si gaw ko, yar nit ñi ci taalibe ba li ñuy ndamoo ci lislaam ci Sénégal yépp tarixa yee ko fi def, ngeen leen saaga. Incha Allah lépp dinañ ko leeral seen fen yi. Jaa al xaq wa zahaqa al baatil, inna al baatila kaana zahuqan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.